Di wax rek ne kontaan nañ pour ñëw fii tey, dellu siwaat fi sax laay wax, ndax keroog bi ñu fi ñëwee, vraiment dalal nga ñu, waxtaan ak ñun, rafetlu suñuy tànk, encouragé ñu, ñaax ñu. Te loolu aussi, ku nekk ci yoon da ngay soxla ku la encouragé, bëgg nga ku la ñaax pour nga gën a góorgóorlu, gën a redoubler d'effort. Mouhamed Ndiaye Rahma, ministre, sant ñu nag ñu ñëw tey indi si ndimbal bi. Abbé mu ne nañ la xamal ne kontaan na si yow, rafetlu na tamit sa taxawaay fii ci Kaolack. Nee na mu ngi lay gërëm, di la yóbbante nuyoo, di la ñaanal aussi Yàlla may la fan bu gudd bu ànd ak wér. Mais mu ngi lay xamal ne dafa ñëw pour jàppalante ak sa jigéen ñi, parce que nag yow yaay seen kilifa ñoom ñëpp. Te nag dëkk boo ciy dugg da ngay tàggu buntu dëkk ba, da ngay jaar si moom. Loolu moo tax madame Dione indi ñu, ñu jaar si yow, nga rafetlu ko, jox ñu si ndigal. Mu ne nag ku ne xam na ne jigéen ñi dañuy sonn ci feet yi, seen ngalax yi, loolu yëpp dafay demander ay moyens. Te ku ne xam na ne doole bi barewul, du ñëpp ñoo mën a jóg bëgg a def dara def ko. Bien vrai que góor ñi nag dañuy jàppale, ñooy suñuy góor, mais jigéen ñi vraiment ñoom ñoo ci gën a sonn. Moo taxoon tey mu ñëw, mu ne ndimbal bi daf koy indil sa jigéeni paroisse yi, jàppalante ko ak ñoom ci seen fête bi. Ndimbal bi nag nekk na 1 tonne 500 wu sucre carton, mais am na aussi 200 paquetu ndox, am aussi 100 cartons canette ak une enveloppe de 500 000 francs. Mu ne nag nañ ko teg ci seen loxo, ngeen xool nu mu gën a rafetee. Yaakaar naa ne yéen moom, macha Allah, vous êtes très bien organisé avec les CEB. Loolu yëpp du poser problème. Moo tax ñu ne nañ ñëw ba fii nga xam ne fi leen ñëwoon bi ñuy ut si ndigal, ñu dellu si waat fii ci yow ci cathédrale bi, jébbal leen ko, ñu def ko ci nu mu gën a rafetee. Mouhamed Ndiaye nag nee na mi ngi lay tàllal loxo, vraiment sa rakk la, sa lépp la. Mi ngi sàkku si yow ñaan, mission bi nga xam ne moom lañ ko dénk, ngeen ñaanal ko Yàlla yombal ko, oyofal yéen bi bu baax a baax. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant.
Bi nga xam ne le président Macky Sall daf ko yen, mu fas yéene ko doxal, doxal boo xam ne amul xejj ak seen, amul benn tarixa, amul benn diine boo xam ne tey jii warul mën a dem ak yow, jàppalanteeg yoom ci mission bi nga xam ne moom la ko Modou, moom la ko président Macky Sall wóolu ba teg ko ci ay waggam. Muy ñaan ngeen ñaanal ko mission boobu woyof ci moom, ngeen ñaanal njiitu réew mi, ndaxte jàmm mooy jàmm Sénégal. Yéen rafet la am ci réew mi. Réew mi ñoo ko bokk, bokk boo xam ne bokk bu rafet la. Ñu ñaan ci Yàlla loolu la, Yàlla na ko Yàlla saxal, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Tey nag ànd nañ fekk suñu jigéen ñëw joxante loxo pour jàppalante, di demlante, di dikkalante, ndaxte réew mi ñoo ko bokk. Yàlla moo tabax, Yàlla moo namm ñu bokk réew mi. Biñ ko bokkee it dara ñaawul. Ñuy ñaan ngeen ñaanal Modou Ndiaye Rahma, lépp loo xam ne jaamu ngeen ko, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na leen Yàlla nangul ci barke ñi nga xam ne barke ñu baax ñi fi nekk ñëpp. Gërëm nañu, sant nañu encore une fois.
Tey jii li ñu indi mooy concrétiser ñoom li ñu fi indi woon keroog, muy Rahma dafa taxaw pour jàppale femmes catholiques yi. Ah, ma di waxaat rek ne sama wax du ci bëri parce que samay kilifa yaa ngi toog te ñoom ñoo war a tënk lépp. Mais madame Thiaw bi, madame Guèye ak madame Diaw, bi keroog bi ñu ñëwee, vraiment nga présenté ma leen, am na yu bëri ñu jot a échanger, ma xam ne vraiment ay jigéen ñu takku ngeen te liggéey rek a leen tax a jóg. Ma di leen di ñaanal Yàlla gën leen taxawu ci seeni mission, gën a taxawu aussi ki nga xamante ne moo leen yónni file pour ngeen mën a jottali xa yéeneem ak bëgg-bëggam ci femme catholique yi, mu ñëw tey jii pour dimbali si leen.
Muy rafetlu seeni tànk, di leen àggali ci jàmm. Yal na seeni tànk doon sa tànk jàmm, tànk yi nga xam ne dañuy firnde solidarité, maanaam jàppalante ci diggante nit ñi. Li ngeen dox rafet na, ñu ngi koy nangu te di leen wax jërëjëf, di ko wax Ndiaye Rahma ci lépp li nga xam ne xalaat na ko, ndax ñëw ci weer wile ñu jeexal suñu koor ba mu jàppale jigéen ñi ci suñuy paroisse, paroisse Saint-Jean ak paroisse cathédrale. Su ngeen demee ngeen ne Ndiaye Rahma ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Rafetlu nañu ay tànkam, rafetlu nañu yéeneem, ñu ngi koy nangu te yal na mu doon sarax bu Yàlla nangu, te Yàlla dolli leen yiw ak barke yu bëree bëree bëre ci seeni njaboot, ci seeni liggéey, ci suñu Kaolack.
Ak ci réewu Sénégal. Ndox bi baax na, ñu ngi koy jotali léegi fële ca P12, fu ñuy daje tey ci ngoon pour cérémonie yi. Nga xam ne naaj bi tàng na, ndox moomu, au lieu que ñuy distribuer ko ci biir kër yi, dañ koy yóbbu foofu, puisque foofu amul ndox. Mais comme ça, tout le monde va pouvoir même bénéficier de ce don déjà.